Boo ko déggee mu
Waaw, ku fa dee de yaa perte. Loolu mën naa nekk parce que nguur li ñu jot a gis mois de mars ak léegi, ku dee yaa perte. Mais bu fekkee ñun suñu réew état moo fi nekk, ku dee waroo perte. Fii kenn warta dee te ku dee waroo perte. Mais da ngay dégg nguur gi ci boppam naan ku fa dee yaa perte, mais ñoom luy seen liggéey? Léegi da ngay dox ci mbedd mi, ñu fetal la, nga daanu dee, ñu diri la suul comme xar. Léegi amoo état. Ñoom état bi ngay wax, ñoom dañuy saaga seen bopp te yëguñu ko, parce que ñoom dañoo war a lijjanti nit ñi bu ñu dundee ak bu ñu deewee. Dégg nga? Ak léegi xoolal man Ay problème moo lay bijaawloo, moo lay màggatloo.
Wokk wokk bu ndaw.
Problème rek, da ngay xëy doo am 100 francs. Tabaski bi koo seen mi ngi kërti kërti. Dégg nga? Amoo loo lekk, jàng mi normalut, grève bi, yooyi microbe yi, tëli bi rëjax rëjax yi. Sëñ bi, nit da lay tooñ, lekk sa alal, nga dem dara. Dégg nga? Nga génn fii, nit doomu ministre tooñ la, mënoo ci tus. Dégg nga? Budget bi nga waroon a jël di ko dunde yaag sax njaboot, ñu jël ko jox ko benn baay mu def ci deq bi, dem fii di ko jox xale jigéen yi. Dégg nga? Topp xale jigéen yi te du ci mën dara sax, da koy jël di leen jox rek noonu, di leen xool. Loolu moo nekk Sénégal. Ay oto koo xamante ne bi mu dalee liggéey ba léegi, maanaam bu liggéeyoon 20 ans mënta jënd, mënta am 100 millions, dem jël oto 100 millions di ko dawal, tabax kër 300 millions, kooku lan? Waaw, loolu nag doorul tey. Landing Savané Casamance la dëkk. 90 année yooyu bi muy politique sonal Abdou Diouf, rebelle la ko doon tudde woon. Même problème yi, rebelle bi, rebelle bi da ko nit ñi daan wax. Bu fekkente ne tamit dem jële fee sa benn waay, protocole ko, mu yorub saagam ñëw, nga jàpp naa jàpp naa rebelle. Dama lay laaj yow, Sénégal ba guerre ba rébellion bi mu dalee am Casamance ba léegi, ñi ngi doog a jàpp benn rebelle. Kon xam nga ne suñu armée bi yambare nañ depuis Casamance départ ak léegi. Kon tey lañ doog a jàpp benn rebelle? Wala jàpp nga ne jàpp nañ mille de rebelles, mille milliers milliers de rebelles yu yore ngànnaay, jàpp leen ak seen i bomb. Pourtant mësoo gis procureur bu toog naan jàpp naa rebelle. Lu tax kon 1000 rebelles boo ko jàppee waxoo dara? Manifestation Yewwi Askan Wi am, mbooloo mi bari, nga bëgg a gëmloo nit ñi ne mbooloo mi ay rebelle la woon. Donc nga ne am naa benn rebelle bu ma jàpp. Te rebelle boobu
Loolu mënoon naa ñàkk. Mën nañoo woo Bamba Fall mu wax ko. Bamba lépp lay wax, nañ ko ko jox, wala ñu jox ko Yankhoba Diattara, ah, wala ñu kii ko, ñu jox ko maître El Hadj Diouf, ah, wala kenn. Waaye yow procureur de la République nga koy jox ay waxi conneries yoo xam ne Yàlla xam na ne maam am na caméraman boo xam ne nee na dama ko doon ree, te moo ko taxaw di ko film muy wax aku ñàkkam sëñ bi.
Tey rek wax ni xëy na mercredi prochain dañ la xaar ci concert casserole bi nga xamante ne moom la président.
Loolu Taajaboon la tudd, Taajaboon du concert, Taajaboon la tudd. Léegi moom réew mi dañ naan jour tel rek Taajaboon am na. Waaw, heure tel, jour tel, Taajaboon, waaw.
Mbaa dinañu ci compter.
Ay, man maa ngi jëndi bool nii damay ay loolu dama cee kontaan parce que loolu dañ ko war di def ñun. Waaw, parce que suñuy jafe-jafe dafa bari. Mënoo lu xew nga dem place l'Obélisque sa waay. Xanaa xam nga ñoo xam ne amuñu paas pour ñëw, waaye bool moom ñëpp ko am rek rek rek. Ah, te nag sa waay dina ko dégg de. Ci la la àdduna soxla nga war a mën a taxawal àdduna, mooy diggante yii ñu toll, mooy jeunesse. Jeunesse boobu nag nañu xam ne bu fekkee réew mi aw naw yoon, ñun la. Bu réew mi awutu yoon, ñun la. Benn mooy ñun ñoo liggéeyut ba pare, lu bëree bëree bëri tamit ñun ñoo ko nangu. Ñun ñooy nangu nit sàcc ñëw di ñu may. Ñun ñoo nangu nit di jalgati suñuy àq. Ñun ñoo nangu lépp. Moo tax bu bébé yi deewee ci Tiwaawan, da nga xam ne ñun ñoo leen rey, Macky Sall reyu leen. Parce que bu Macky Sall wóoroon que ne ñun bu defee nangam ñu rëq ndigam, du ko def. Mais su xamee ne su ma defee nangam dara du ma ci fekk, parce que ay sénégalais laa ko seqal, ñoom ña nga ca làmb ja di football. Xam nga ñoom luñ affaire yi luñ koy bëgg a def, mbër yi ay mike lañ, ñun jeunesse bi ay bébé lañ. Boo taalee mike bi rek, bébé bi ñëw toog xool. Dégg nga, oto bébé, ñun loolu lañ, maanaam loolu la ñu installé, ñun ñu toog. Loolu nag il faut ñu dindi ko. Li ñu koy dindee nag mooy ñu teel a xam ne maanaam Sénégal moom ñun la am. Bébé yi Sénégal moom amagu leen, paa yi Sénégal amatu leen, maanaam ñu amagut ak ñum amatut la. Actuellement nag ñi mu am niñ mel rek noonu la réew mi di mel. Su fekkee ay nit ñu gëm réew mi lañ, di dox ci fulla ak fayda, Sénégal kenn mënul tey mu bokk ci dëkk yi dox. Te dëkk yi dox nag weesuwul ku feeb, ku xiif lekk, Ku mar naan, ku feebar faju. Kaliphone ba li ma jàpp mooy ba léegi nii ennemi numéro un la ci Macky Sall. Xëy na dafa yëg ne rek maanaam ab turu am na, faiblesse am na, mu dem remplir turu boobu, amulum ci réglé. Mais man gëm naa ne Kaliphone saaga yam ko doon saaga, loolu la gëm. Man loolu laa gëm, te am naa tuuti expérience ci nit ñi. Souvent ñu ne ko pourtant saawaay li nangam ak nangam, noppil rek, defal nii ma def bu ñu def nii. Maanaam loolu lu ñuy tëgg la, ab deal la boo xam ne ñi wër Macky Sall sax dañ ciy bokk. Andi ko ne ko booy bu brillant la ci internet bi, daf lay jàppale nangam ak nangam, te da ko encaissé encaissé yu metti nag. Xamoo loolu, da koy encaissé encaissé yu metti, ay millions la ko Macky Sall jox. Loolu ay deal la yoo xamante ne Macky Sall maanaam daf cee daanu. Lim ci daanoo nag, maa ngi koy tooñ keroog ci télé bi, di ko tooñ, ma ne Macky Sall grand bu ko bëgg dafa jafe. Moo tax boo ñëwee ne ko benn grand bu ñëwee ne ko yu man dama laa bëgg, fi na nii comme man mi tey benn xale bu rafet bu ñëwoon ne ma sëñ bi yii sëñ bi man dama laa bëgg, boo moytul dinaa perturbé wu ba xam nga da ngay doo xam naa loolu la yàgg bëriwul lu muy gis rek. Mais benn grand bu ñëw, ah man président dama laa bëgg.
Maanaam ab ndaw boo
ndaw bu kii nii. Waaw, ak sol casquette ñi taxaw ne ko président man maa ngi sa ginnaaw. Loolu Macky Sall bu ko déggee ren déwén la koy dégg. Maanaam machine ordinateur yi ñoo ko faral fi mu ne, nit ñi moom pare nañ ci. Koo ci gis mu koy kaasal, xamal ne machine ordinateur la, du nit kuy taxaw di wax. Léegi nag problème boobu Macky Sall loolu la defee erreur, mooy internet bi daf caa néew doole. Kii na ko ci internet bi laa jógee. Europe mu néew fa doole, kii ne ko Europe laa jógee. Jeunesse bi néew doole, mu néew ci doole lool ba noppi nag mu gis ne kii ci jeunesse bi la bokk. Loolu moo tax bi muy jëflanteeg moom xalaatut. Voilà. Te nag après, avant ñuy def seen fi ma ko meree daal mooy avant ñuy def live bi ci ngoon moom Macky Sall am na information bu leer ci ne Kaliphone mii da ko daan saaga. Ba mu gis saaga yi, Marème moo ko ko won, muy teppi rek teppi ministre yeeg ñëpp, mais sawaay da koo baal. Waaw, da koo baal rek ñëw léegi pour def ak moom benn live. Léegi live bi Macky Sall da doon naxaate tamit aussi, mooy am na lu nga xam ne Macky ñemewu ko wax ci télé, ñemewu ko wax ci rajo, ñemewu ko wax ci télé intérieur yi wala YouTube sax bu am yu am doole yi nga xam ne bi international la, ñemewu ko cee wax. Te ñemewu ko wax ci français tamit, te du ko wax ci anglais, du ko wax ci arabe, ay wolof rek la koy wax, te ci ruq bu tuuti lay gaaw làqatu rek gaaw wax ko, mooy affaire góor jigéen yi. Voilà, boo xoolee Kaliphone yaa gën a xam ne même ñoom TFM ak Walfadjri yi bu ñuy dem ci Macky Sall, question yi duñ jékki-jékki rek toog ak Macky Sall ne ko mbell question bi. Xam nañ ne Kaliphone dañ koy dicté ne ko laaj ko lii, laaj ko lii. Macky Sall moo ko tey wax Kaliphone laaj ma nangam, laaj ma ci góor jigéen yi. Mu ne ko président, gars yi ne da ngay dooleel góor jigéen. Ma xam naa góor jigéen du fi am, du fi mos a am, xanaa ñi dañoo dof. Loolu noonu loolu dong la doon wër ci live bi. Léegi pour nit ñu bari nee nañ hi Macky Sall kay wax na ci lu leer, mais ci fan la ci waxee lu leer? Fan live fu Kaliphone foofu la Macky Sall di waxee lu leer ci góor jigéen ñi? Xam nga loolu moom foofu moom du waxukaay. Léegi nag comme wax na ci Kaliphone lu leer, na ko wax France 24 wala mu wax ko TFM wala mu woo Walfadjri làkk fay tubaab ne leen fii Sénégal matal mission ci Macky Sall, toog ak moom di ko jàpp kaañ. Dégg nga Macky toog wéeru ndeysaan, defe ne moom mi ngi ciy dal, fekk saa yi mi ngi yàq lépp. Jàpp ko kaañ naan ko waaw suñ président bi, mu naan waaw yow. Léegi alors booy bi mu paree encaissé ko encore ba pare génn. Bi mu génnee defaat lu immature, mooy génn nag daal di xam ne kon te loolu Kaliphone ni mu jëfee loolu dong la mën a firi, mooy kon kii ma doon waxal daal du dara. Alors yéen journaliste sénégalais yi, alors yéen a ngi noonu, noonu la ko waxee def live, yéen a ngi nii, Macky Sall du wax ak yéen, alors man lay waxal, maa ngi nii man la waxal. Léegi nag coow la déclenché ba ci journaliste yi jàppale Macky Sall gis ci seen bopp. Te Kaliphone li mu def tamit wax na dëgg, bi mu génnee dafa sentir ne rek kii warul woon a wax ak man, ñi mu waroon a waxal waxut ak ñoom, xaaral ma ñaawal leen. Kon mi ngi mel ne nga nekk ci koñ bi, tabaski jot nga jël sa xar, sa soxna nekk ci kër gi, nga jël sa xar may ko sa gel ba noppi bëgg koo nëbb sa gel, moo koy wax sa xarit, sa jabar moo ko naan yow doo dara, ndekete man maay dara, man lañ jox xar mi. Loolu la ex même chose nag, maanaam Macky daa jël xarum tabaski mi dem may ko gelam, bàyyi jabar yi.
Léegi gel bi nag dem live xar mi nag ne Macky Sall may na ma ko. Léegi après jabar yi dañuy kaas. Nit nag boo xasee ba nekk kilifa rek, na ma ko waxee woon, kilifa moom ñaari nopp la. Mooy kilifa goo gis ñaari njaboot la am, bu càmmoñ ak bu ndeyjoor. Il faut am ñu nekk fii, am ñu nekk fii. Yàlla nag day def kilifa mooy nekk gimiñ gi. Gimiñ nag bu wengee wuti fii, ñaawa nga koy bëgg a dikkal. Bu wengee jëm ca biir tamit, ñaawa nga koy bëgg a dikkal. Yuusu nag moom bu doon gimiñ moom, damaa yaakaar ne fii la nekk léegi. Waaw, moom daa fàtte waa nopp bii. Mooy Sénégal daa am ñu bëgg Youssou Ndour ba koy jooyal, di ko xeexal, te bokkuñoo ak Macky Sall politique, te ñooñu dañuy jënd bee. Xam nga ne Youssou Ndour faye mu demoon ca Bercy, waa Pastef yi ña nga fa, waa Aar Sénégal a nga fa, waa ñeneen ak ñeneen a nga fa. Mais Youssou léegi bu nee man sama fans yi yëpp yéen a ngi nii, ñu ne waaw. Gis nga Youssou bu ne woon ko sopp Ousmane na isin benn yoon, mu ne ko sopp Ousmane Sonko ci biir salle bi rek, yëkkati sa loxo, mu xool ba xam ñi koy seetaan ak di ko feccal di jënd béyam, ñenn ci ñoom bëgguñu Ousmane Sonko am déet. Léegi nag yow boo nee man léegi boo nee ñu xet fii dem taxaw fii, ah léegi ñii nga xam ne ay opposants lañ nekk Sénégal tey yaakaar ci sa kàddu dara, ñooñu da nga leen di xañ sa bopp. Dégg nga, donte nag li muy def daa neex ba neexut a muñ, waaye kon ñu bari duñ ko seetaanati, parce que ñu baree baree bari dañu bëgg Youssou Ndour ba pare bokkuñu ak moom pouvoir parti politique. Moo tax nit ki, gis nga, boo demee ba nekk star, li gën sax mooy ngay opposé wu di farak askan wi. Su boobaa ñi féeteeg état bi danañ la comprendre, danañ xam ne sa devoir ngay def. Mais boo xasee ba nekk yenn kilifa yi noppi dem tafu ci état, kooku duñ ko mën a comprendre. Boo gisee ay TFM di dem ci ay marche ñu koy dàq, ay marche am fii ñu dem lakk TFM, di lakk tel rajo ba nekk Touba, yooyu yëpp leen lay firi mooy nit ñi kontaan nuñ ci comportement Youssou Ndour ci ëttu langam, ci ëttu politique bi, voilà.